La ne pour Pa Assane.
Le palais.
Mami laa bëggoon kii mu waaf. Mooy su fekkee dimanche bi génn nañ ci ñu ne Jomaay la, nu muy def Ousmane Sonko?
Ah.
Su dee Amadou Ba, ma ne su ñu nee Jomaay la ci ngoonu dimanche bi, lundi bi nan lay def ak Ousmane Sonko wala ci mandaam, fan la Ousmane di féete, foo ko gis? Beneen bi mooy su dee Amadou Ba la, nu muy def ak ñi nga xamante ne maanaam wane nañ ni ñoom ànduñ ci candidature am bi.
Sa laaj bi moom, sa laaj bi yéeme na de.
Faa ñu jéggi 2024.
Sa laaj.
Parce que fii ak ay fan la ñu xam.
Ne ko perspective la laal.
Perspective.
Waaw, perspective la laal.
Yow li nga ma laaj ni, xam nga ni dëgër fit du weesu toog di ci wax, war kaa expliquer ak.
Waaw, noo ko
Li nga ma laaj ñoom nga ko doon laaj de. Jomaay boo faloo nooy def Ousmane? Amadou boo faloo nooy def ñee?
Waaw. Noo yaakaar noonu la leen def?
Léegi Léegi ma dindi maandu.
Waaw, dindil maandu.
Ma dindi maandu.
Sekk, dindil maandu bi.
Ma dindi.
Booy ma ñun xam nañ la. Dindil maandu bi.
Ousmane de mooy Jomaay.
Waaw, te Jomaay.
Jomaay mooy Ousmane. Point.
Man beneen formule laa am.
Dinaa ñëw.
Ban nga am?
Xaaral ma ñëw.
Man formule bi ma am mooy Ousmane mën na nekk Jomaay ci lenn. Mais Jomaay mënta nekk Sonko parce que Sonko ci politique la kenn xamul lu mu doon. Man loolu mooy sama formule.
Nga ne Ousmane.
Mën na
Ousmane mën na nekk Jomaay ci lenn, waaye Jomaay mënta nekk Sonko.
Mën na nekk Jomaay ci à travers Un partage de connexion du fait de sa popularité. Mais Jomaay mënta nekk Sonko. Sëriñ bi Macky Sall ku mu mës a diir jam na la.
Ba mu dee Sonko.
Te mësta def ci politique lu muy jaamoo Yàlla, lu mu ciy wut rek. Mais Macky Sall ci politique lu mu ciy jaamoo Yàlla xalaatu ko sax.
Yow Seck nga.
Xalaatu ko sax, xalaatu ko. Mësta def ci politique lu muy jaamoo Yàlla, xalaatu ko. Ah déet, dañu wante dëgg. Non, regardons rek lu mu def, lu mu ciy wut Lu mu ciy wut rek.
Lu mu def rek. Am na lu mu wut.
Ma ne ko ñi mature baal leen ñu.
Baal leen nu de.
Ñi mature baal leen ñu de, baal leen ñu.
Loolu noonu dafa mel ni.
Yàlla nga gudd fan, Cheikh.
Waaw.
Dafa mel ni Diomaye da cee bronché tuuti bañ ko ci posé la question noonu.
Man waxantu maa ngi ci palais bi toog. Waxantu.
Ah, man daal.
Maa ngi ci palais bi toog, man jàpp sama jàpp.
Waaw kay, ñu jàppee ko noonu.
Xam naa xam naa ni daal.
Waaw, maa ngi ci palais
Ayca.
Li mu wax ci politique. Stratégiquement ci politique.
Waaw.
Li nu lancé comme slogan wala je sais pas comme c'est du marketing. Puisqu'on n'a pas Sonko, on a Diomaye. Ça sous-entend loolu. Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. C'est vrai que comme Sonko n'est pas là, Diomaye est là, mën nañ ne Diomaye mooy Sonko yem ca. Pour corroborer ak li nga wax. Ne Sonko mën na ko doon ci lenn, mais Diomaye mënu ko doon ci lépp. Du loolu nga wax?
Waaw.
Ousmane Sonko moo la Ousmane Sonko. Bassirou Diomaye Faye moo la Bassirou Diomaye Faye. Maintenant, circonstanciellement, il a fallu une stratégie et Diomaye remplace Ousmane. Point barre. Comme ca liste titulaire ya ak suppléant ya. Suppléant yi bi ñu ñëwee toj nañu assemblée.
Bu mokk.
Suppléant yi mën na ñëw toj. Bassirou mën na ñëw. Attention. Bassirou n'est pas Sonko du tout.
Bokkuñ sax.
Moi, je vois en Bassirou une très grande lucidité.
Oui.
Yàlla dëgg la bëgg. Sur le plan de la communication, après on dira ce qu'on veut. Quand je le vois ak son balai, il me rappelle Madior Diouf. Ci jamono Madior.
Si.
Madior, il disait balai ba mu set wecc. Ci jamono. Ba mu koy wax, sénégalais yi topp ñu ko woon, Ablaye Wade lañ toppoon.
Waaw.
Aujourd'hui, Bassirou dit la même chose sans le dire, il tient le balai. Bon, defe naa loolu ci cosaan suñu bokk séeréer la bokk. Il tient le balai et sénégalais yi topp ko.
Ziguinchor la nga ko joxee sax benn mag.
Exactly. Ça veut dire ce que ça veut dire. Ça veut dire que les sénégalais yi yàkkamti changement soutiennent aujourd'hui une certaine jeunesse. Parce que porteur d'espoir. Une jeunesse porteuse ou porteur d'espoir, wax ma yow tubaab.
Waaw.
Jeunesse porteuse.
Porteuse.
Waaw, on parle de femme porteuse et cetera.
Tubaab a soof.
Trop.
Alors si par exemple tey mën nañu ne oui, Ousmane, man par exemple boo ma laajee, man Ousmane la ma xam. Moom la ma déglu, moom laa gis mu initier, porter ce projet, wala boog bu amee ñeneen ñu ne ci ginnaaw, en tout cas il est au devant, c'est la mascotte.
J'ai pris position pour Ousmane Sonko sur 3 ou 4 ans parce que dama gis dañ ko teg lu injuste. Comme ni ñu ko tegee woon Khalifa ak Karim. J'ai pris position. Maintenant, après avoir pris position, hélas, li ma gën a soof, li ma gën a metti moo ne Ousmane n'est pas candidat. Alors qu'à l'aboutissement de xeex bi, Ousmane devait être candidat. Peut-être loolu la Macky Sall réussir. Sauf que Macky Sall daf ko def moom daanu waale. Dégg nga la wax bi? Le candidat, c'est Ousmane. Mais comme ku amul maam.
Ku amul yaay namp maam.
Ku amul yaay namp maam. Les gens, ils vont avec Diomaye en se disant bu Diomaye falo, c'est comme qui dirait Ousmane moo falo, parce que ñoom ñaar, ils sont ensemble et que ils vont continuer. Je dis une chose. Ñi nekk biir Pastef ak ñi ànd ak Diomaye ak Ousmane ak yëpp, il faut que ñu aay lool pour xeex ak seytaane. Et je pense la personne lucide que j'ai vue en Diomaye, je pense dina moytu loolu ci li ma yaakaar. Waaye nit nit la. Kenn mënut a waat lay xew suba. Moo tax lenn dong mooy dimbali nit ci ëllëg digganteem ak moroomam. Gumba tëx lu. Gumba tëx lu. Nga jël nit bi ne kii ak bu jëloon paaka sax jàmm ma maag moom la. Lu jafe la. Loolu c'est important, nañ ci bàyyi xel. Parce que saa yi ba faloo nii présidence nii la ñu ne 20 heures nii, supposons ñu ne Diomaye 20 heures, ah, moo gagné élection yi. Falu na, moo war a def passation ak Macky Sall. Nekkatul Diomaye bii di remplacer Ousmane Sonko de. Yàlla dëgg la bëgg bu fi du ma wax ut lu neex kenn nag bay wax lu ma xamul. Le président de la République, c'est une autre personnalité.
Bokkul sax.
C'est-à-dire bu boobaa moom président bi mooy xool pour éviter l'erreur de Macky Sall ak li ko daloon ci Alioune Badara Cissé.
Ndeysaan.
L'erreur monumentale. Et président wax ko mu bañ ko wax, xam naa ne lu mu rëccu la. APR gii kaka sos daanaka Alioune Badara Cissé la. But ba but nga xëy bàyyi ko mu nekk ministère affaires étrangères, dem ba Màkk nga dàq. Lu ñaaw, lu yéeme naa dëgg bal bi sax.
Dëgg.
Dëgg na la wax bi. En passant.
Yaa ma ne woon.
Et l'erreur à ne pas commettre, c'est ça. On se souviendra, Pape, qui Sëñ Mansour, Baye Mansour, les liens entre Paul Biya ak Amadou Ahidjo. C'était comme Diomaye et Sonko.
Ay jóg.
Donc foog ñu def attention. Te souvent ban diggante moo gënoon xat diggante Mamadou Dia ak Senghor? C'était comme Diomaye ak Sonko. Lu indi 62 mu am crise, parce que waa ba jiba day dox ci diggante.
Nga xam ne yenn.
Da nga cee xam dara.
Lu tas Yewwi Askan Wi? Waa ba jiba.
Waa ba jiiba.
Te waa ba jibaa ngi fi nag ak pare.
Dañoo tàmbali.
Moo tax waa ba jiba.
Waaw, dañoo tàmbali.
Moom mu ngi nekk ba tey, moom de mu demul fenn. Moo tax diggante boobu, je pense que am na li gën a important bu fi Diomaye falu woon. Moom xam na ni benn seconde sax duñ ko ko may. Sénégalais yaa ngi toog parce que yaakaar bi kawe. La jeunesse dafa yaakaar. Souffrir, am lu mu dund. Am ko porté woon espoir, malheureusement nekkul candidat. Te loolu dinaa waxaat fii, ka mu neex, ka mu neexul, ka bëgg, ka bañ, ka nangu, ka nangul, ka d'accord, ka d'accordul, ka si ànd ak ka si àndul. Ka ma si mere ma ŋañña. L'erreur monumentale ma gëm ne moo doon demoon ca dialogue mois de juin ba nu naxanteeg Macky Sall, naxante laa wax. Comme moom voilà gérer ko foofu.
Ci njëkk.
Ñëw nekk Ousmane Sonko nekk candidat. Heure bi kon élection yi 25 février jàll na, ñu ngi ci leneen. Kon heure bii da ngay am Ousmane Sonko candidat. Loolu laay wax ne mooy erreur monumentale. Ka bëgg ka bëggul. Parce que Ousmane Sonko la nit ñi topp. Bu doon Jomaay képp kenn du ko topp. Waaye nag Jomaay kii daf la wax benn affaire, daf la ne Ousmane Sonko moo la modèle bi, loolu nga wax.
Waaw.
Moo la joxe internet. Moom fi mu ne nii Ousmane bu ne woon nii sëñ Mansour mi Mansour mi ne sans limite.
Désactiver affaire
Waaw.
Fi mu ne nii parce que ku nekk la borom bi defal, Yàlla defal na ko Baraka boo xam ne Ousmane bu jëlee nii micro ne ah sañoon de sëñ Mansour Cissé moom vraiment déglu naa ko sans limite moom ndeysaan vraiment waxam daal neex na ma daal, wax ak sorewul de, waxam daal neex na ma daal.
Billaay.
Ngoon sëñ Mansour
La limousine yay taxaw.
Kontam fees. Loolu Baraka la, loolu la ñuy wax barke.
Maa la ko wax.
Je sais.
Ka nekkal la borom bi defal. Foofu laay waxee ne te léeg-léeg nit ñi duñu dégg. Ca mois de juin ba may wax dialogue, gëm ko lool, wéet sa nag, c'était pour ça.
Pour que ñu egg si aujourd'hui le candidat, le président du Sénégal au soir du 25 février, il s'appelle Ousmane Sonko. Bi ñu indee Diomaye nag, nit ñi ne c'est le moindre mal. Ci biir le moindre mal boobu nag, bu ci kenn affirmer lenn lu dul ñaan Yàlla, wakirlu, toog xaar, ndax lu ne mën naa ne. Lu ne
Ci lu ne mën naa ne Boobu ci lu ne mën naa ne boobu ci dimanche bi situé nañ les responsabilités, wax nañ ci mandataires yi ci des, mais responsabilité presse bi.
Dimanche bi. Dimanche
La presse ne doit faire qu'une chose: faire son travail. Maanaam nu mu tuddati, vote bi commencé na 8 heures. Bureau de vote yi, matériel électoral bi ñëw na. Président bureau bi ñëw na. Mandataires yi ñëw nañu. Nit ñaa ngay ñëw, rang nañu. Nu ngi voté. Vote bi jaar na yoon. Ba jaarut yoon nga wax ka.
Ba ñëw wax.
Bu amee lëj-lëj nga wax ka. Te bu dul woon weeru koor nu langi ataaya yi ca des.
Wallaay ndeysaan.
Mais mën nañu fa ndogu. Mën nañu fa xëdd itam, te élection yi li gën a wóor mooy fanaani ca bureau de vote
Mais am na waxtu buñ ne
Mooy xëddee fa samedi.
Xëddee fa.
Am na waxtu buñ ne bu la fa fekkee, bu laal yooyu yëpp, na nga ni xujj di xam li xew.
Non non. Non, na danu.
Ban waxtu la?
Waaw, te bul gëmmentu te bul nelaw.
Waxtu woowu ban waxtu la?
Waaw.
Dépouillement.
Wuy ma,
Am na waxtu woo xam Nañ wax gars yi lépp, nañ leen wax lépp ñu xam.
non, dépouillement dafa tombé heure bu grave. Dépouillement dafa tombé heure bu grave.
C'est sûr que les premiers kii moom, waaw.
Dafa nekk diggante 18 heures di yéeg jëm ndogu.
Non, 19 heures sax mooy gën a.
Waaw, te ndogu boobu Ndogu yooyu, ndogu boobu
Dajale yëf yi.
Ku ko indi.
Ndogu yi dina neex de.
Waaw, ku ko indi ndogu li?
Ah.
Est-ce que du du su.
Ah. Pas